Léegi dañu si suba ba léegi dañuy def benn tournée pour ñëw ci site yi nga xam ne am na suñuy éléments yi nga xam ne ñu ngi foofu nekk fa di liggéey. Ndax xam ngeen mairie bi, depuis inondation commencé di am ba léegi, bu amee dañuy jël suñu équipe domaniale yi, équipe technique yi ak recette yi yëpp, dañ leen di jël def leen ay équipe, tas leen ci biir inondation yi, tas leen un peu partout à Kër Massar, ñuy nekk ci biir ndox mi di ja ak ndag waa koñ bi nga xam ne ay volontaire lañ, di leen jàppale si liggéey bi, di liggéey avec les sapeurs pompiers. Tey fii ñu nekk à Alaaji Paate, seen équipe bi, yéen ñi yéen fi nekk, muy Rawaan, muy Basirou, muy ñoom Mbagnick, muy ñoom Cheikh Ndong, ñoom Ousmane suñu grand, yéen ñëpp vraiment daaw noonu ngeen fi nekkee, ren noonu ngeen fi nekkee waat. Ñun tamit li ñu mën en tant que mairie, suñu appui social mooy jël suñuy moto pompe yi ñu Yàlla jox, suñu tuyau yi ñu Yàlla jox, suñu personnel bi ñu Yàlla jox ak le petit matériel bi nga xam ne dañ koy de protection lay doon, jox leen ko, dimbali leen ko pour que ngeen gën a mën a taxaw ci liggéey bi, pour rek wane ne ñun tooguñu du seetaan. Waxuñu ne maire inondation de compétence am rek ñu aju suñ kaw lal ne état bi moo ko war a liggéey, na ko liggéey, suñu yoon nekku si. Dañu dëkk si dëkk bi, nekk ay dëkkandoo, donc dañu war a contribuer ci li nga xam ne mooy defar dëkk bi. Donc loolu moo tax ñu koy def. Alaaji Paate bi tamit aussi fi la ñu dëkk, ndax fi la ñu am suñ kër di fi yeewoo. Xëy na nag métti na, mais projet bi mooy yegseegul fii. Te projet bi ku ko gis fi mu jaar tey, boo demee Daaru Rahman, dem Mam Dior, dem cité Aïnou Mady, surtout cité santé, war nga gëm ne loolu bés bu egsee fii, lii ñuy dund dina jeex. Mais nag loo xam ne ciment la ak fer ak béton, ay engins yu mag di gas ay tuyau 3 mètres yaatuwaay, xóotaay 1 mètre 50, mënul gaaw. Loolu si ay at dañ koy defar. Ren lii ñu am nii tane na, parce que daaw, kuy waxal dëgg te Yàlla tax rek, xam nga ne daaw lii ñu am ren amuñu ko woon daaw, ndax daaw amuñu fu ñu yóbbu ndox mi. Toog nañ fi lu mat mois war a pompe, mënuñu pompe parce que Camille Basse la ñuy yóbbu ndox mi. Te boo waxee ñu ne la Camille Basse dafa nekk ci ndox, dafa bari, bu kenn pompe. Amoon nañ ay tuyau, amoon nañ machine, mais doo mën a pompe. Mais ren avec canalisation Henan Chine bi nekk tool yu si Jóob, tey ndoxu Alaaji Paate bi yëpp tey mën nañ ko di pomper sans xaar, dugal ko ci canalu Henan Chine bi, muy dem Marigot de Mbao, di dem Géeju Mbao. Kon donc loolu ay avancé la. Nit ki nag su avancé amee, affaire yi warul métti métti ba tax li nga xam ne lu baax la duñ ko wax. Warul méttee métti tamit tax ba li nga xam ne war nañ ko wax état duñ ko wax état. État liñ ko mën a wax rek mooy renforcer le dispositif. Nit ñi fa ñuy tuur ndox sori na ay 1 kilomètre, ndax fii ak tool yi si Jóob xam ngeen ne mat na 1 kilomètre 500. Kon la ñuy soxla ci état bi mooy ay établissement yu gudd yu baax. La ñuy soxla ci état mooy ay machine yu am doole. Loolu la ñuy soxla ci état. La ñuy soxla ci état mooy canalisation yi mu accéléré ko, muy projet 2, muy projet 3, wut ay entreprise yu bari, ñëpp di liggéeyandoo. Bu ko defee fii ak at wala 2 at wala gën ko bëri 3 at, nit ñi génn ci inondation. Tey loolu la ñu mën a def en tant que plaidoyer, parce que maire mën na def appui social, waaye maire tamit mën a def plaidoyer auprès de l' état. Ndax fii ñu taxaw tey, gis ngeen poste de santé mi ngi nii, dafa inondé depuis daaw. Man maa leen wutal location. Location boobu fayu ma ko ci xaalisu mairie, fayu ma ko ci fenn, man maa koy fay ci sama xaalisu bopp en tant que maire, maa leen luyel. Case de santé bu sant Yàlla bee, la même chose, dafa inondé, mi ngi ci ndox. Man maa koy fay sama bopp ci sama xaalisu bopp, luyel leen fu baax, bâtiment bu baax boo xam ne nekkul ci ndox. Donc kon ñun luñ mënti wax, ñi ngi def suñuy effort yi nga xam ne moom lañ mën, fa la suñu kàttan toll. Loolu rek la nit mënal nit. Yéen tamit ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci participation citoyenne bi, ndax fii jeunesse bi yéen bàyyee woo leen ñu ko. Suñu fi ñëwee, yéen a ngi si biir ànd ak les services de la mairie, ànd ak sapeur pompier yi di jàpp ci liggéey bi. Donc loolu mooy combat citoyen, te combat citoyen boobu moom la ñu mën a def pour que lii tey ñu mën ko vaincre. Mais toog fii di yàqante der wala di xuloo wala di wax yeneen wax wala di jël ndox mi di ko politiser, parce que man opposant la, ma jël lépp naa ko teg ci état bi, wala naa jël nit ñi influencer leen, pousse leen ci kaw maire bi, alors que yow yaa gën a xam ne maire bi lii du ay compétence am, te yaa gën a gis maire bi li muy def. Ndax Sénégal fi bëri na ay maire, waaye maire bi nga xam ne chaque inondation dana jël li mu am yëpp def ko ci ndox mi, dana jël ay équipe am yëpp ànd ak ñoom nekk ci biir ndox mi, di xuusandoo ni ak nit ñi ci biir ndox mi, dugg ak ñoom ci biir ndox mi. Bëriwu fi ay maire yoo xam ne bu inondation bi jotee dañ gis ñu def ko.
Te ñun chaque année ñu ngi koy def. Avant ñuy nekk maire sax dañ ko daan def, parce que avant ñuy nekk maire, 2005 la inondation commencé di am fii ci Kër Massar. Te jamono boobu dañ daan jënd suñuy moto pompe si suñu xaalisu bopp, wut suñuy tuyau, sol suñuy bot, di nekk ci ndox mi, di jàppale askan bi, di génne ndox mi. Rawatina tey bi nga xamee ne nekk nañu maire. Donc kon vraiment loolu rek la message boobu laa bëggoon sànni pour xamal leen rek ne ñun ñi ngi si seen wet, te mbir mi ñun ñoo ko bokk, te dëkk bi tamit ñun ñoo ko bokk, ñun ñooy àndandoo pour defar ko. Waaw, jërëjëf.